Salaamaaleykum diaspora bi, salaamaaleykum sunu mbokk jullit ñi, wala sunu mbokk chrétiens yi, ñu ngi leen di béggee, di leen ziar bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Vidéo bi ma leen di won, ndeysaan benn góor Yàlla, mais tamit dafa toll ci ay xat-xat, nekk ci ay guddi yu bët setagul, waaye Yàlla sunu borom mooy teg doomu aadama natt, nit da koy nangu, Yàlla mooy borom jaam yi. Yàlla may na ko doom, mooy photo bi ma leen di won nii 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 nii. Yàlla may na ko doom bi, doom bi juddoo léegi ay 2 mois lay am wala maximum 3 mois. Mais bu mu juddoo ba léegi nag, fi muy demee douche foofu moo fat, maanaam fi muy demee àll foofu moo tëju, moo fat bi mu juddoo ba léegi. Donc bi mu ko yóbbee hôpital, dañ ko mujj bëttal, bëtt ci booru nëq bi pour maanaam cabinet bi di mën a génne foofu, maanaam toilette bi di génne foofu. Donc ba ñu am lu ñu ko opéré pour mu mën a jaar ci yoonam. Donc luy jaar ci yoonam nag, bu demee ba bàyyi yoonam rek, mën na indi yeneen jàngoro. Moom nag, bàyyu xale bi ak yaayu xale bi, instant bi ñu ngi ci guddi bu bët sottegul, ndax seen doom bi la ñuy xalaat, doom bu xale bu góor la. Donc ñi ngi ñaan nag ku leen ci mën a jàppale te Yàlla rek tax, parce que instant bi ñi ngi dajale pour am benn somme pour mën a yóbbu xale bi ñu opéré ko, ndax cabinet bi mën a jaar place am fi mu doon jaar. Donc ñi ngi ñaan nag yow mi jot vidéo bi, donte ne mënoo sax def sa dërëm, waaye boo partagé vidéo bi daf mel def nga sa dërëm, parce que yaa ngi dimbale ci ñu mën a jàppale. Am na ñu nekk ci àdduna nag di jàppale ay doomu aadama, di dimbale ay nit, di sauver ay nit. Donc yal na nu Yàlla won la ñooñu. Te souvent vidéo yu mel nii ñu bëri dañ ci dugal seen loxo. Daa gis ku fab dërëmam Orange Money waa ji, ku fab ñaar dërëmam Orange Money ko, lépp ci dimbal la bokk. Moom nag jaaxle na, am na problème pour mën a sauver doomam. Mi ngi xalaat ne est-ce que doomam bi dana dund wala du dund, waaye Yàlla mooy borom jaam yi. Donc ñi ngi ñaan Yàlla suñu borom, képp ku jël vidéo bi nga mën ko jàppale, parce que dafay dajale pour opérer doomam, ndax cabinet bi, toilette bi mën a jaar place am. Mais dafa bàyyi place am di, dafa ëffoon biiru xale bi, dafa ëffoon biiru xale bi. Mais bu mu demee mu nekk liir, si la gars yi bënn foofu, maanaam pour toilette bi di mën a génnee foofu. Waaye xale bi day jooy guddi, di jooy bëccëg. Donc mi ngi ñaan dimbal nag ku ko mën a jàppale te Yàlla rek tax, ndax mu mën a dajale mu opérer doomam, ndax toilette bi mën a jaar fi muy jaar. Assalamu aleykum bandiraɓe sehilaɓe, kala ɓiyo mbimami oɗo vidéo mo hollon momi ko oɗo ko suka gorko, ƴungu makko heɓani caggal mum, debbo makko ne ala. Donc omo ñaago ballal ɓinguel makko, to yahata tarodde ko toon sukki, toon sukki. Joni noon eɓe yuli ko reedu ndu, hedde reedu ndu pour toilette o wawa yaltude toon, pour cabinet o wawa yaltude toon. Joni noon omo ñaago ballal kala ko neɗɗo wawni, kala ko neɗɗo jogui, kala ko neɗɗo wawi e doole mum, ya wallu mo saabu Allah jomiraɗo, beele o nawa wurtin cukalel ngel hôpital, beele o waɗe opéré pour cabinet o wawa rewde lawol mum. Parce que ko gaccuɗo lawol mum, joni noon ko ɗo yula pour cabinet o yaltide toon. Joni omo ñaago ballal kala biyo mbimami, kala julɗo, kala mo wona julɗo, hay so tawi ka chrétien, omo ñaago ballal beele o wawa ruttinde cukalel ngel e sago mum. O tampi, vraiment o tampi. Sonn na trop, mi ngi ñaan dimbal, képp ku mën dimbal te Yàlla rek tax. Àdduna nag am ñu fi nekk di dimbale doomu aadama yi te Yàlla rek tax. Waaye képp kuy jàppale doomu aadama, yal na la Yàlla fay sa xol, te ku Yàlla fay moo gën ku nit fay. Te surtout nag kii xale bu ndaw la, demagul fenn, mi ngi namp instant bi. Kon nuñ ko mën a jàppalee pour jàppale bàyyu xale bi rek, ñu jàppale bàyyu xale bi. Donc numéro téléphone bi moom moo nekk ci kanam noonu ngeen di gis, bii mooy numéro bàyyi xale bi. Ku am loo koy dimbalee, ku am loo koy woo pour information, pour laaj situation, woo ko ci numéro bi mu jël la, mu wax ak yow lu leer nañ. Boo koy jàppale nga jàppale ko te Yàlla rek tax. Gouye Mbaye TV, lu fi nekk ñu won leen ko, lu ñu gisul nag gisuñu ko rek. Kon donc yow mi jël vidéo bi, heure boo ñu partagé les vidéo bi, yal na Yàlla faj sa aajo àdduna ak àllaaxira. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum mbokk yi. Man la, man nag dama am benn problème, dama am doom. Doom bi nag dafa juddu, maanaam fu muy demee douche moo fatt. Waaw, demoon nañ ci hôpital Ndioum nag, ñu opéré ko foofu noonu, mi fii ci biir bi, mooy fii photo yi nii ñu leen di wan nii. Léegi moom instant bi nii dañ ko opéré foofu rek pour mu mun ci demee douche, mais dañ ko war opéré waat. Opéré boobu nag moo ma jaaxal, te fu mu nekk nii wax dëgg Yàlla amu xaalis, amu moyen bu ñu koy defaree. Wax dëgg Yàlla maa ngi ñaan ndimbal nag, képp ku mun jàppale ci loolu na ma ci jàppale te Yàlla tax. Waaw.
Léegi wol tukulóor.
Assalamu aleykum bandiraɓe, on calminama, goo fof kala vidéo wawi yettoyade, on calminama, goo fof inde mum e yettode mum. Eyyi. Min noon mi dañde caɗele seeɗa, komi dañde ɓinguel no yaara hedde lebbi 2. Ɓinguel ngel noon no jibinade ala problème o, ala ɗo yaara ɗo douche.
Joni noon ɗa e reedu ndu tan seeha nder ɗo yaha ɗon douche en attendant nder ɗo e yeeso mber ma waw renndinede hunde o wawa opérede. Opéré o noon ne ɗeeɓi sattude seeɗa te wax dëgg Yàlla ɗo gonmi ɗo mi ala moyen ina no cafrirmomo. Kala tan bawɗo saabu Allah e nulaɗo mum yo wallam hen, walliram saabu Allah, wallam hen te opéré o, opéré cukalel ngel. Jarama.